Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.
Di lay ziar bu baax, di jégalu nag dérangement bi, ndax ku ne xam ne ñoo waroon a jóg, waaye yéene ak yëg-yëg ak bëgg lu baax rek moo waral nga déplacé wu ñëw fii. Ndax ku ne xam na ne am jot amul, te waxtu yi mi ngi waaj a jege. Kon Yàlla dogal ñu ñëwee waa Dalal Xel bu Serigne Saliou, te lépp lu ñuy def it ci ndigal lañ ko teg ak liggéey Serigne Touba rek. Ñoo daan taxaw ñi nga xam ñoo wér di xel ne ci mbedd yi guddi ak bëccëg. Yàlla dogal ba couvre-feu bi amee ba léegi ak jàngoro ji am ci réew mi, ñeewantal moo tax ñuy wëlbati ko defar ay xéewal di guddi gi di leen topp, kenn ku nekk fekk la foo tëdd di la ko jox ñu koy xewloo. Ndax ku ne xam ne ci askan wi leen bokk, te heure bi bu xasee jot kenn du amati foo lekke, ndax kër yi dañ koy tëj. Lii moo sabab ñuy def nii di ko wër nag soxna yi, kenn ku ne boo ko aayee jox la ko 3 fan nga togg ko. Ku mel ni soxna Penda Diop yoo xam ne moom ci présidente yi la bokk, dafa ni yëpp moom lañ ko jox, moom moo koy togg. Bi ñëwee fi tey nag moo ñu ko wax ak sëñ barkeel bi nga joxe it wax nañu ko. Wax dëgg Yàlla ñuy ñaan sëñ Fall yokk ko tamit ba yéen jiñ ci am sama borom yeggale ko. Kon daal mbooloo maa ngi nii rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga defal ñu ñaan.
Moom daa ngeen def, yéen de da ngeen yomba ñaanal, ndax di jëf loo xam ne ngir Yàlla yonent ba sëñ Tuubaa tax, di ko jëfee ci ndigal, du loo xam yéen a seet see rek nattale def ko. Te jëf ju ne it sang bi dafa wax ne dafa am sart boo xam ne mooy tax ñu nangu jëf ja, te sart ba moo di la nga jëf, nga jëf ko ci ndigal. Ba tax mu dina wax ne bul jëf mukk ci lu dul jëf, ci lu dul ndigal, ndax jëf ju ne la ñuy nangoo jëf ja, sart ba tax ñu nang ko mooy nga jëf ko ci ndigal. Moom la wax laa tafalaw sa en bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sahni. Yéen nag wax naa ko penn naa ko jara ngeen, ndax yéen day bokk ngeen ci ñi liggéeyal Serigne Touba. Ndax boo déggee ñuy wax yërmandey dëkk bi, baatin bi borom waaye seer si mun, ndax foofee ñu tëdd sëñ Muntaxa mi du leen fa fekk di leen joxub reer, dégg nga de. Taalibe yi ñoo leen fay fekk jox leen reer, muy yéen wala ñu mel ne yéen. Kon loola la muy baatin ba xol yi ñu ko def ba ñu àttana jóg di ko dox, àttana dindi seen wërsëg di ko ca def, loola sëñ bi moo ko def ci xol yi. Waa nag jàllalante gi ba kooka itteem faju, moo xam ci lii la wala sax beneen itte, loola ci suñ diggante lay ne. Boo déggee yërmande dëkk bi, nan ci góorgóorlu baax ci sa baatin bi sëriñ bi, waaye seer si nu na. Ndax bu sax dana xaw a yàgg, waaye nu far ko gàtt rek, ndax bu ma fanaanoowul reer wala fanaanoowuma dépasse suba, du ma jëb jubal ci sëñ Muntaxa, damay jóg jubal ci yéen ak ku mel ne yéen. Su ma demee ci kenn wax ko la ma tax a jóg te waxe ko na ma ko waxee, su fa nee dama ko su fa néew dana ma jox la maam, bu ma jàllee ci kenn bu ma joxee ma daal di mën a wàññi ko. Kooku kon ba tey mooy li ma la waxoon sànq, baatin ba tax ma dem ci wax ko, ma ne ko sant, mu ne ma sant wa xaw ma ko démb ak barki démb, ma wax ko sama yitte mu def ci la man, loolu la ca xol yi la sëriñ ba. Dëkk bi jëfal sëriñ Tuubaa gi bari na, waaye nag lu mel ni moom daf cee leer. Ndax yéen ci jëf ci ndigal ngeen koy jëfe. Diggante lu demee nii am na beneen liggéey bu mu bokk moo waa koñ muy jigéen ñi, jamono bu leen rombee ci koñ bi dama leen koy leer ne leen na ngeen góorgóorlu te moytu werante nag, ndax werante da yàq jëf. Da leen xam ne ci ñuy liggéeyal sëriñ bi ngeen, ndax dëkk bi bokk na ci yi ñu bëgg muy set, setal, te setal mooy tax a set. Kon gannaaw loolu ak lii moom ñoo bokk ku ñu liggéeyal, te ki ñuy liggéey ñun ñëpp dana war a sant Yàlla baax. Itixaadu bi xal bi wa nutqu bi lisaani wal amalu bi jawaari. Dana sa xol nga saw làmmiñ jëf ko say cër, ndax bu nee ci xol bi yaa Yàllaa xam, keneen xamul. Boo waxee te jëfoot dañuy wax rek moom day wax na, waaye nag gisagoo mu jëf ko de. Jëf moom nan ci góorgóorlu baax, te jëf ji nu di ci góorgóorlu Yàlla di tax, ndax jëfit bu Yàlla taxul da dul am solo. Nuy mooy tandiku xiintu jëf. Xiintu jëf mooy lan? Jëf ba noppi di ca tagg sa bopp, man mi nga xam nangam laa de, man de nangam ñu ne moom ca laa, déedéet, loolu da yàq jëf. Te sëñ bi moo ko bind, dafa ne wa rubama ibadatun kasira xad afsadat alahsatun axira. Baraana jaamu Yàlla gu rëy rëy xakay moytu bu baax. Waaw, da ngeen doolee góorgóorlu baax, di tey moytu seytaane, ndax seytaane.
Yéen ñi seetaan Dalla Ngabou TV, dee leen abonné ndax ngeen mën a am suñuy programme.